ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare bu baax a baax. Ñu ngi jëm ci bés bu tedd, weeru tedd boo xam ne weeru suñu sëriñ da Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiallahu anhu. Bu jotaan muy ndokkeel boppam. Weer woowu ci la ñu jëm tey. Ñu bëgg ci yóbbal luñ ci am ci ay minutes doy nañu. Ñuy jàkkaarloo koo xam ne kenn du wax lu tax ñi tàllal ko micro pour mu wax ci Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass ak gàmmu gi, mu di Cheikha Yanena Thiam. Lépp lu xadara bi di liggéey, empreinte am feeñ na si. Preuve bi mooy li ñuy nekk nii te war ko inauguré ci ay fan yu néew, mu di fi ñuy gàmm te mu bokk ci barab yi gën a loon Maulana Cheikh al Islam. Cheikha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ñu am mbégte loolu dala laat la, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi lay déglu.
Waa, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yontam bu tedd bi salaa salaam, di sant suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu, di wax ne ñu ngi nuyu sang bi nga xam ne mu ngi teew ci jotaay bi, muy Seyda Yaa Roqi Niass, nekk sëtu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu. Maa ngi koy nuyu te di ko ziyaare te di ko ñaan digal Niass. Alhamdulilah, di ziyaare tam njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, muy Seyda Yaa Awa Fall male nekk moom itam dereti Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, nekk doomi sama maam Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, moom itam ñëw teewee si jotaay bi, Yàlla boole ko ci ak sang yi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi yëpp, muy sang yu góor yi ak sang yu jigéen yëpp, ak yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal pay bi, ngeen nekk njabootu pay bi. Maa ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaare bu baax, di ziyaare la yow Cheikh Basir, di ziyaare Ababacar, di ziyaare Gaye président kii bi, maanaam seen kilifa bi, seen directeur bi Ibrahima Gaye, di siyaare ña nga xam ne bii ñoom ngeen fa bàyyi ñëpp te di leen ndokkeel, di siyaare tam sama doom yi nga xam ne ñoo fi teew nii, di leen wax ne bisimilah ci seen kër, ndax kër gi kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu la, kër mboolem njabootu Baay la, kër mboolem taaliba yi la tam. Di wax ne bisimilah, dal leen ci jàmm. Di wax ne maa ngi nuyu président yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, muy Maam Saliou mi nga xam ne mooy président daayira yi nekk Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi, ak Seyda Mariama Yappa moom itam nga xam ne moo nekk président ñi nekk moom itam Sénégal ak ñi nekk diaspora bi ci jigéen. Di nuyu ñu taalibe yi nekk Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi yëpp ak fu ñu mën a nekk ak Gambie yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu pay bi, waaye di jiital nag ci nuyu pay bi muy sama papa xalifatu am, muy papa Cheikh Mahi Ibrahim Niass, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko ci suñ kanam te may ko tawfeex. Di nuyu itam sama papa imam akbar, imam Cheikh Tidiane Cissé, sama papa, sama waajur, sama xarit, maa ngi koy nuyu te di ko ziyaare tam, di ñaan Yàlla mooy tam Yàlla yàggal ko ci suñ kanam. Di nuyu porte parole bi tam Cheikh Mahi Cissé, moom itam sama sëriñ, sama xarit tam aussi. Di siyaare mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, góor ak jigéen, mag ak ndaw, parce que danaay wax ne Baye amul sax ay ndaw, ndax Baye njabootam yëpp ay mag lañ, njabootam yëpp ay waliwu lañ tam, ndax Baye moo ko ñaan Yàlla ba Yàlla may ko ko. Moo tax Baye amul gune, Baye njabootam yëpp ay mag lañ, ay waliwu lañ tam. Kon maa ngi siyaare mboolem mu xaddam yi àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye radiyallahu taala anhu, muy sama maam Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, njabootam yëpp maa ngi leen di ziare, muy Baye Fall mi nekk fii Medina ak Baye Fall mi nekk Kossy, ak njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi. Di siyaare mboolem njabootu sama maam Seydou Aliou Cissé, Cheikh Ousmane Ndiaye, Cheikh Omar Touré, Serigne Baye Mbaye Niass, ak mboolem mu xaddam bu àndoon ak maam Baye ak maam Malle Thiam yëpp, maa ngi siyaare seen njaboot, di siyaare xadara bi yëpp, di wax ne bisimilah Ci seen xadara.
Jërëjëf, jërëjëf Seyda, nuyoo bi am na solo. Xam naa tey du ñu ñëw ci cosaanu Seyda fan la ak nangam nangam, waaye Seyda liñ bëggoon a xam rek mooy lan moo ko booleeg xadratul Ibrahimiya.
Waa xadara Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye bii sama sëriñ, dama bokk ci xadara bi. Baye radiyallahu taala anhu sama sëriñ la, sama waajur la, waaye daf ma jur, daf ma jur xaqan, daf ma meññi ba pare jur ma, ba pare ma nekk taalibeem. Ma ñëw nag njabootam yëpp uuf ma tam, ñëpp njabootu baay yëpp ma uuf, di ko dalee ci xalifa bi ba ci sama papa imam, ñëpp ma uuf, ñëpp ma uuf, góor ak jigéen, parce que damaa bokk ci ñoom, seen taalibe laa, ba pare ñi jur ma, waaw, ba ma booleeg ñoom, waaw.
Gis naa ne li ko commencé buñ ne weer feeñ na ba ñuy woree da ngay indi ay ñam di ko joxe foofu. Loolu ndax da nga ci am ndigal wala yow da nga ko def en tant que rek pour xidmal xadra bi?
Waaw, dama cee am ndigal, dama cee am ndigalu sama sëriñ, ndax taalibe bala mu jëf dafay am ndigalu sëriñam. Nit ki lu lépp lu nit def ren ba déwén rek mu continuer, daf ci am ndigal. Dama cee am ndigal, waaw, dama cee am ndigal. Kooku dafa nekk sama maam, moom sama maam la, ba pare mu yar ma. Yar bi ma yar itam, mu yar ma ci Maolana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu. Bëggloo ma Baye, yëngatoom ak dalam yëpp Baye la woon, te ba léegi Baye la. Looloo tax man mi nga xam ne bii moo ma yar ci Baye rek la ma yar, yaruma ci dara lu dul Baye. Li ñu boole nag bari na, takk bi bari na, ndax moo ma yar ci Yàlla, moo ma yar, maanaam bu ma koy wax moo ma yar ci Yàlla. Xam nga loolu bu ma ne moo ma yar ci Yàlla rek mooy moo ma yar. Moo nekk itam sama bunt ci pay bi Medina, moo nekk sama bunt ci pay bi. Bi mu nekkee sama bunt ci pay bi itam, dafa delloowaat kii ci ndaal yi, maanaam mbattu bi ci ndaa bi, parce que sama maam dama mës a dem siyaare ji ko àjjuma, benn suuru àjjuma, sama magu yaay yóbbu ma ci sama maam, ci kër sama maam fii ci Medina Baye, sama maam Ibra Fall. Parce que sama maam Ibra Fall dafa bëggoon Baye, bëgg Medina ba nga xam ne bii par àjjuma alxames la doon fanaan si, jullee fi àjjuma. Biñ jullee àjjuma rek, sama mag yaay yóbbu ma ci sama maam Ibra Fall. Mu ne ma nañ dem ma yóbbu tey daal, tey danaa la yóbbu ci góor gi tey. Ñu ànd mu yóbbu ñu dem sukk, mu ne ko sëriñ bi kii daf laa bëgg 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 ba nga xam ne bii dafa ëpp. Waaw, mu wax ko sama maam Ibra Fall. Boobu sama maam a ngi ci xaal bu tàng, doom yi nga xam ne moom ñoom la tuddee baay ñu ngi koy upp ndax xaal bu tàng ci lalam bi, mu ngi ñaq tooy xib. Sama maam dal di sigg xool ma ba mu yàgg, mu ne gis nga kii, dénk naa ko baay, dénk naa ko baay, dénk naa ko baay, dénk naa ko baay ba muy ñetti yoon, mu dal di tëddaat. Xam nga kon mooy waaw de, loolu moo ñu takke, sama maam la. Waa xam nga moom dafa nekkoon taalibe baay boo xam ne dafa jeex ci baay, moom bëggutoon dara lu dul baay. Sama maam tuddee na doom yi baay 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 ba doom yi jigéen yi juddu, mu bëgg leen a tuddee baay. Mag ñëpp daje ne ko dee sëriñ bi, góor ñi kay tuddee leen baay, jigéen ñi nga tuddee leen doomi baay yi jigéen yi. Moo tax mu am ay yaa roqi, waaw, yaata baay, maanaam yooyu àndam ak baay nag loolu ca ësal la. Waaw, du fii du abat, ca ësal lañ àndee. Xam nga ña ànd ca ësal ci abat duñ neex a séparé. Te dafa nekkoon jëmm joo xam ne taarixam yëpp baay, comme ni baay doon defee taarix ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la sama maam Ibra Fall itam doon defee taarix ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu. Man sukk naa ci kanam sama maam, muy mu toog ci suuf, sol yëre yu weex tàll, sol gants yu weex tàll, ne ma lenn rek moo ma métti man Ibra Fall, mooy li ma maam Baye Niass njëkk a dem, mooy li ma Baye njëkk a dem. Mu ne xellante kon man maa waroon a njëkk a dem Baye. Suma maam bi mu ko waxee rek dafa dugg ci sànk bi rek dal di nëbbu boppam ci sànk bi, ma dal di jóg ñibbi.
Dafa nekk taalibe bu dëggu ci sëriñam te joxoon cër nag mboolem muqaddam bu mu fekkoon ci Baay. Boo ne sëriñ Baye Mbaye Niass, mu ne kooku suma sëriñ la. Boo de Seydi Aliou Cissé, mu ne kooku suma sëriñ la. Koo wax ci muqaddam yi rek, maam jox na la cër, seetee la jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu. Mës na ma wax ne ma man Ibra Fall suma maam nag lépp lu ma ciy wax nekkul luñ kaset bu ma déglu wala luñ ma bind tegal ma. Dama toog sama maam di wax ci sama nopp. Sama maam wax na ma ne jamono jot na man Ibra Fall la taxoon mu wax jooju ñëw nag, dama doon ko siyaare ji siyaare, léeg-léeg ma siyaare ko rek mu ne ma tey de maa ngi ñibbi ko si. Ma ne ko ah maam, yow dangaa war a ñëw toog Medina, yow boo ñëwee Medina rek Medina day xumb neex, waaye boo demee rek day wéet. Sama maam noppi ba mu yàgg mu dal di muuñ ne ma xam nga lu tax bu ma nekkee Medina ba mu yàgg ma dem Koosi? Maanaam mu ne ma bàyyi moo ma taaj Koosi. Mu ne ma dafa am benn jëmmi jamono bàyyi génnee néegam rek jël ci fasam yi benn rek war ko rek génn këram di dem. May tam ba ma ko gisee may dem rek ma jël setala gi def ci ndox daw topp baay. Mu ne bàyyi ngi dox ci digg manding mi, maanaam ci digg àll bi, mais jéegoy fasi bàyyi. Mu ne man Ibra Fall mooy suma daw ba ñaq. Mu ne may daw bàyyi di jéego rek ci fas wi, bàyyi kese ci fas wi ak man Ibra Fall téye setala gi ci gannaaw bàyyi. Mu ne maa ngi xelu rek mais munu ma fexe ba jot fas wi. Suma maam mu ne may daw di daw di daw ba ci digg àll bi. Mu ne bàyyi dem ba mu yàgg rek mu taxaw ne waa ko kan la ku nekk ci suma gannaaw? Suma maam ne ko ah Ñas, kii de sa taalibe bi la. Mu ne ko ban taalibe? Mu ne ko sa taalibe Ibra Fall, sa taalibe Ibra Fall. Mu ne bàyyi ne ko Ibra Fall, mu ne ko Ñas, mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko Ñas, mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko Ñas ba muy ñetti yoon. Mu ne ko Ibra Fall dëppal, ñaari borom kër duñ tukki, dëppal nga dellu Koosi, ñaari borom kër duñ tukki. Sama maam Ibra Fall mu ne loolu moo tax ma toog Koosi. Mu ne koor kori julli tabaski julli korite yëpp Koosi laa koy defee. Mu ne ma loolu moo ma taaj Koosi. Mu ne ma nag waaye terewut danaa ñëw bisu alxames jullee fi jumaa xadara siyaare maam baay, siyaare mboolem njabootu baay gi, delluwaat sama néeg. Moo tax li ko takke ak baay loolu ca ësal la booba abat jotagut. Ah wa Ibrahima wa Ibrahima. Man daal xam naa ne maam Ibra Fall moom taalibe baay la woon boo xam ne bii ne dafa dëggu ci wàllu taalibeem, dafa jëloon boppam yëpp jébal ko baay. Moom amutoon programme. Dem nañ ba ci siyaare bu jotaan dafay wax ne indi leen ci li ngeen am, man ma jël li ma am yëpp boolenteeg li ngeen am dem yóbbul ko baay. Xam nga foofu maam dafa dundal taalibe ci maqaama yoo xam ne mooy boo amee sa dërëm bi da nga koy boole ki nga xam ne bii du jeexal, te kooku mooy baay. Ah dafa jàngale ci wàllu taalibe. Moo tax baay mu ne sees benn la, baay toog na ci, sëriñ amatut ku dul baay mooy sëriñ. Seesu sëriñ tam benn la, baay ci toog, mais nag place yi taalibe yaatu na, ku ñëw mën ngay toog. Waaw, moo tax sama maam dafay yare ci wàllu yàlla, moom léppam yar la. Dafa am benn taalibe bu jóge kon fii di ko siyaare ji ci Koosi. Bi mu demee ba wàcc tali bi welompaan, mu jàdd ci kër googu ñuy wax Touba Sanokho, ñu may ko ndox mu naan ba pare, ñu laaj ko fan nga jëm, mu ne Koosi laa jëm. Ñu ne ko looy wuti Koosi? Mu ne damay siyaare ji Baye Cheikh Ibra Fall. Sëriñ ba ne ko yaa ngi siyaare ku jafee siyaare, ndaxte loo yóbbu ci yar bu fekkee benn la moom da nga fekk téeméer ci moom ci yar. Moo tax Baye maam Ibra Fall léppam yar la woon ci Mawlana Cheikh Ibrahima. Xoolal ma Baye, doomi Baye, sëtu Baye, sëtaatu Baye, moom gisul kenn ku dul Baye. Respecté pays bi, jox ko cër ba nga xam ne bii bu ne cëpp gaaras Ñooro, sama maam summi na dàll yi, dootu solati dàll li wër Medina déedéet. Kon dafa jàngale wàllu taalibe ci Baay, jàngale tam xidma ci Baay. Kooku nag mooy sama sëriñ ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Baay mooy sama bunt ci Baay.
Jërëjëf Cheikha, xam naa fi ñuy jeexale rek du Sori sànq da nga ko wax, mooy dal ak Maam Ibra Fall. Dama ko seetlu parce que nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, moo di ne dañu gis ne ñi nga xam ne dañoo jokk ci Seyxa, doo leen dégg ci ay mbóosóor wala ci loo xam ne daal day déranger xadara bi. Loolu yar bi la wala fañ ko jëlee ci Maam Ibra Fall la?
Waa, xam nga dafa am benn góor gu ma dégg taarixam, mu daan wax naan xuus ca ka la jiite, bul di jëyoog moom, taalibe day roy ci sëriñam. Kon buñ royee ci sama maam, dinañ xam fi ñuy teg suñ tànk ci pay bi, parce que pay bi lu jar a respecté la. Suuf si pay bi, ganaar gu ci dox sax dañ ko war a respecté. Soo maam loolu la doon dund ci baay ak ci mboolem njabootu baay. Waaw, looloo waral ñoom it naka si noonu, xuus ca ka la jiita daal, bul di juyoo ak moom, taalibe day roy ci sëriñam. Képp taalibe sax, waxuma la taalibe yi nga xam ne bii ñoo jokk ci kër sama maam Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, waaye mboolem kuy taalibe baay te di tuddoo taalibe baay rek, war nga am ëdëb, war nga am yar, war nga jox pay bi cër, war nga jox njabootu pay bi cër. Ndaxte nag fii kuñ fiy sukkali di la raamal du maami kenn, baay la. Kenn sa maam liggéeyut luñ lay sukkalee ka raamale. Kuñ ciy jox cër tey, sukk ci sa kanam nuyu la, yëkkati àddee jox la, sàkkaa ñi di la xidmaal lu toll ni bën mën a puso, borom kaala gii la, waaye du kenn. Moom nag dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu. Ndax li tax nag mu bëgg ko, dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, doon Cheikh Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu. Nit ku lu mu doon daf koy bëgg, ku nekk day bëgg boppam. Moo tax li nga ma wax ci gàmmo ak wàccaay gàmmo, yaakaar naa ne dugg ngeen ci, ak ci tànt bi tam wax nga ci. Bu lu ngeen ma ci laaj rek mën naa leen ko tontu ci jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahima.
Ma ñëw foofu bala ñoo ñëw ci tànt bi sax, ñuy des ci gàmmu. Tey am na conférence boo xam ne ñi ngi ko jagleel daayira yi nga xam ne ñoo aju ci yow, wala ma wax ne ñi ngi la ko jagleel, bu ma ne ñi ngi la ko jagleel, ñi topp sa ginnaaw ci lañ. Ñu ngi ko jàpp le 13, incha Allah, septembre. Loolu maanaam parrainage boobu nga xam ne, wala marrainage boobu nga xam ne moom lañ la defal, da nga koo sàkku wala ñoom ñoo jël rek? Parfois nit danay wax ne man jël naa lii moom at bu jot maa man nangu naa ne ku nekk xam na ne gàmmu financement la. Tey ñi jël conférence boobu teg ko sa loxo, jagleel la ko, loolu da nga koo sàkku wala ñoom ñoo ko sàkku?
Wala walaay seen mbaax la. Xam nga taalibe mënut a sàkku, kuñ sàkk mënoo sàkku. Seen mbaax la, seen mbaax la. Ñi xool benn bés ñu ne nañ ko may suñ taalibe bu ndaw bi, seen mbaax la. Te këru gan gii ñu koy defee, kere bañ koy fondement, xalifa bi daf ma oo ne ma jël naa projet bi teg ko ci sa loxo, sànce bi muy këru gan gii. Voilà, ñu ne ci ne ci ne ci ba mu pare, mu ootal ma boppam. Bi mu pare mu oo ma guddi ne ma yaa ngi nax nit ñi de, yaa ngi nax nit ñi. Moom papa Cheikh Tidiane Niass, yal na Yàlla yokk leeram, Niass Goumba Abdoulaye. Waaw, ci seen mbaax nag ci lañ ma mayee conférence bi. Ñu ne ma nag duñ ko def fenn ci biti, ay ngelaw ak yooyu, ci kër gan nañ la ko defaree chaque année. Mu may ma ko, ñu di ko def, di ko def ba papa maay ñëw gën kaa yaatal, gën kaa yokk, ak imam Cheikh Tidiane sama papa, ak ñi njabootu baay gi yëpp nag, ñëpp ci d'accord, parce que njabootu baay gi duñ ay ñaar, duñ ñett, kenn la, baay la. Baay njabootam yëpp baay la, amul différence, amul frontière. Sotu baay baay la, doomu baay baay la, lépp baay baay la. Ñoom ñoo ci juboo, déggoo ci, d'accord ji ne kii suñ jaamab Yàlla la boo xam ne bii ne nañ ko may bés bii. Ñu joboote ma nag, ñoom yëpp ñoo koy def, ñoo yore responsabilité bi yëpp, nam rafetee, nam baaxee, nuñ koy defee yëpp dama leen di déglu rek. Te buñ paree rek roxo yëpp gërëm. Waaye man rus naa sax ne sàkku naa dara ci pay bi, amul dara lu ma dem ne may leen ma ko. Rus naa sàkku parce que kuñ sàkk doo sàkku.
Taalibe amul dara ci boppam ku du sëriñam. Sëriñam moo war a programme ci moom. Man tukki sax bala ma koy def dama am ndigal ci ñoom de ba pare soog a tukki. Man du ma génn Sénégal te aw ma seen ndigal. Suma lépp ci ndigal laa koy defee. Musumaay sukk ci seen kanam ne la sàkku rek, xanaa sukk rek ñi xoolee rek ñi ñaanal ma rek ma jógaat dem. Mu ma sëkk nag. Moo tax lépp ñoom ñoo ko baax, ñoo ma ko dimbalee rek, baaxee ma ko, xam ne ñoom ñoo ma jur, ñoo ma jaboote, ñoo ma moom, ñoo ma lépp, ñoo ko moom. Loolu la demee. Cheikh Basir, gis nga pay bii, Baye moo koy régleel boppam. Baye du xaar état, parce que Baye moo fal état. Baye mooy état. Koo xam ne yow état nga kay, yow doo xaar état. Fo amut ah ñes borom jamono mooy dimbale état, waaye état du ko dimbale. Ah, yii yëpp dafay rafet incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla, ci barke Baye. Gis nga taalibe yi nañ mobiliser, maanaam nañ xam ne Baye dafa fonk guddi gàmmu. Ñëpp nañ takkaayu, nañ génn seen néeg yi defar ko ba mu baax, dalal ci gan ñi. Ñaareel bi, dundale bi na gën a bari, na gën a neex, na gën a yaatu, na gën a am sécurité, waaye na sell. Nañ dimbale jaami Yàlla yi. Dimbale jaami Yàlla yi amul frontière, amul gan, amul dëkk. Gis nga gàmm ñëpp a ci bokk. Yow ci nga bokk, Cheikh Bassir mi ci la bokk, ñëppay am gan. Parce que weeru yonent bi salaa salaam te Baye daf ko fonk. Baye dafa bëgg yonent bi salaa salaam. Danaa ci nettali rek ci bëgg gi mu bëgg yonent bi, xam naa ne dana jël temps tuuti, waaye ngeen jéggal ma. Baye dafa bëgg yonent bi salaa salaam ba benn bis mu dem siyaare ji yonent bi salaa salaam ci Médine. Li ma wax léegi rek, nit ki lum doon da koy doon, te bu ko doonee rek da koy bëgg. Bi mu demee rek xaal bi tàng lool ci raw di yonent bi salaa salaam, waaye mi ngi ànd ak kenn ci njabootam. Baye njabootam daf leen a yar ci mbaax, dañ namp baax, doon baax, nekk ci dereti ku baax, di ko xool rek xam xaal bi Baye toll. Mu jël musuwaar bu sell defal ni Baye kanam gi, maanaam fomp ñaq bi, dal di ko ne eh ñas, addina bi yëpp xam nañ ne yonent bi salaa salaam rek nga bëgg. Baye dal di dal noppi. Ñi ñëw ba ci kër, ba ci hôtel bi ci Médine de, ñi ñëw ba ci hôtel bi fekk Baye jaar na Jidda, ñu jox ko addiya, addiya bu bari. Baye jël addiya boobu, xam nga ne lu ñu ëmb ci lu mel ni musóor bari na, maanaam ci bari waay rek. Mu ñëw jël addiya boobu, seet kenn ci njabootam jox ko ko. Njaboot gi xam naa tur ba, xam naa léppam. Mu yëkkati addiya ne ko am. Njabootam boobu téye addiya bi ndax bari waay. Mu ne ko jëlal, maa la ko jox. Njabootam gi noppi, mu ne ko dooma laaj lu tax ma jox la ko. Njabootam noppi rek sëgg. Bàyyi njabootam dañ bari kersa. Mu sëgg ba mu yàgg, mu ne ko bàyyi ne ko xam nga lu tax ma jox la ko? Seede gi nga seede sama bëgg yonent bi salaa salaam ci kanam yonent bi salaa salaam moo tax ma jox la xaalis ala, moo la tax ma jox la lii. Xam nga kooku kenn du mel ni moom ci bëgg yonent bi salaa salaam. Moo tax Baye moom gàmmo, moom gàmmowaat, parce que lépp ci boppam la koy def, ci la koy delloowaatee. Ah, kon looloo tax gàmmo Baye fonk gàmmo, daf ci daan dundale. Baye weeru gàmmo daf ci daan ree, di ci joxe lu mu am joxe ci, daf ci daan dundale, du sonn, du sonn ci jaami Yàlla yi, du sonn ci waxtu yi, du sonn ci joxe bi, du sonn ci dara, jox ñëpp seen cër ndax bëgg gum bëgg yonent bi salaa. Walaay ngees boo taxawee ci Medinaam gi rek xam ne moo doon yonent bi salaa salaam ak xan ci lu amul ñaari xel. Waaw, kooku ku am ku mel ni Baye noo mën a mel? Dangaa war a baax, dangaa war a yaa, dangaa war a jub, dangaa war a ragal Yàlla, mais danga war a am ëdëm, maanaam dangaa war a yaru, dangaa war a fonk njabootu baay gi, fonk pays baay bi, fonk képp kuy nokkee ci baay pays baay bi te di fi ñëw, di ñëw gàmmu yëpp, war nañ leen a taxawu. Buñ xaar état, ah état lim responsabilité rek dafa rëy, ñëpp a ko yaakaar. Bu ko defee nag ki nga xam ne bi yow am na koo xam ne moom programme bi yow moom nga yaakaar, njabootu baay gi passé nañ foofu, dépassé nañ foofu.
Wallaay Ñas, ndax passé wuñ foofu. Yëpp a ngi bari. Lan lañ xaar? Luñ xaar? Kan moo am lu dul jeex? Baay rek moo am ko dul jeex, parce que moom moo jubóog boromam. Waaye liggéeyal Baay te doo wàcc rek, parce que Baay wàccut ci ñun. Baay wàccut ci ñun. Lii yëpp Baay la, kenn defu ci dara. Lépp lu ci nit mën a def buy milliard, ay milliards yi milliards, bàyyi ko def ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii, mais kenn amu ci dara. Du góorgóorlu kenn de. Ma ne ku la ñaagal moo la ëpp cere. Xam nga loolu? Maanaam ki tibb ci bool bi jox la, te bool bi des na, te xam nga ne bool bii des, am na lu des ca saako ba, saako ba tam am na fu mu bayee ko ca sàq ma. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye radiyallahu taala anhu. Ñu daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne nañ gën a bëgg Baay. Gis nga rawante baa ngi ci bëgg min ka ilayka de Baay. Gis nga Baay mooy lépp, mooy lépp jamono. Waxuma la état, mais dafa passé état, mooy jamono. Xam nga Baay ñu ne mooy international, mooy jamono, moo tax mooy solution, mooy jamono. Bi nga lambee daj sa jëmm ji sax, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu moo ci fees dell. Ana mu ne ana nafsu wal afa wa ma raaytaha. Kooku xaarif bu ko gëm dëggu ci doo làmbatu, ndax xam nga kii def ci yow. Ñun defuñ ci Baay de, Baay def ci ñun. Kan moo am dara fii? Ku fi am? Kenn amu fi dara. Baay def, Baay def, Baay def, Baay def ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gi nga tànt bi li muy taar taar, Baay ko taaral. Kenn amul dara, kenn mënu dara. Waaye nag il faut mu dimbale jaami Yàlla yi, ñu di leen ci tudd rek pour ñu am ngërmandeem. Moo tax maa ngi gërëm mboolem ko jiite woon chantier bi. Di ci jiital nag président Baye Ciss, parce que keroog bañ ko waree fondement, xalif bi daf ko wax ne ko demal ci yaa na nga waxtaan ak moom. Ci la bokk. Mu ñëw dagg yitteem ànd ak kilifa yi ci Medina, ñëw toog ci sama salle bi, na ma sa papa moo wax ne nañ ñëw ci yow ak sa papa Imam Cheikh, ñu ne nañ ñëw ci yow ci chantier bi, ci nga bokk. May leen bind leen ma ci kaw, maa ngi ci chantier bi, feeg waxuñ na pare na duma ba. Loolu bàyyi la. Maa ngi koy gërëm te di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla mboolem koo xam ne yaa ngi bokk nag moom chantier bi rek, di ñaanal mboolem fu taaliba Baay ne, di ñaanal ñi gàmmo si tam Yàlla def jàmm ci avion yi, ci oto yi, ci sareet yi, ci dox yi, ci lépp lu mën a doon rek, ñu ànd ak garanti Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu taala anhu. Ñu ñëw ci jàmm, gàmmo ci jàmm te ànd ak ngërëmal Baay, delluwaat ci seen njaboot ci jàmm. Maa ngi wax ne dëkk bi yëpp nañ génn seen néeg yi jox ko gan yi, nañ dalal gan yi ci néeg yi, jox leen ñam yu doy, teral leen, ndax Baay dafa mënoon a teral gan, rawatina weeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu la gan gi ñëwalee, teral ko, boo ko teralee rek da nga am ngërmandel Baay. Te Baay jox nañu luñ teralee gan de. Anamu lépp a ngi, lépp a ngi, dara jeexut. Magasin yëpp, magasin yaa ngi fi, te magasin yooyu nag ñi ngi sukkandiku ci magasin Yàlla bi nga xam ne kun fa ko nekk rek mu nekk. Mu ne caabi ma mooy Baay Ñas, tijji rek mu tijjee ko. Kon nañ ñu ngi ci waajaay gàmmu. État, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dimbale leen bañ mën a dimbale doomu aadama yi, maanaam jaami Yàlla yi. Jaami Yàlla yëpp a soxla ndimbal, ñëpp a soxla ndimbal nag. Toll nañ ci digg boo xam ne ñëpp a soxla ndimbal. Nañ dimbale jaami Yàlla yi comme ñoom la Yàlla jiital ci kanam jaami Yàlla yi. Nañ dimbale jaami Yàlla yi, ñoom itam Yàlla dimbale leen rek. Waaye ñu nit yal nañ am ngërmandel Baay day man di dox ci ay waawam, ci ay ndigalam, di moytu lum tere te di def lum santaane, te déggoog pay bi, déggoog njabootu pay bi yëpp nag, ñu déggoog ñoom. Di wax ne ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, yal nañ ko fekkee jàmm te tal ko.
Te ànd ak ngërëmal Baay, di wax na jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay, jërëjëfe sama maam Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ibrahima Diouf Bakal Barhama ileeg bagay dee tem-tem gis na ninki nanka Sidi Barhama. Yow Ibrahima Diouf dutuloo noppi fileeg bagay dee piccam wayon ceebo lay sab Sidi Barhama ne saydil wujoot bi yaay ilimaani mulkook malakoot montor bo daw yaa ko may ceen.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه والذهاب.